Cheikh Diop la ñuy dalal ci li ci yéenekaay yi. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati, nuyu sama naataango yi, nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Aywa, yéenekaay yi ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu doore ko ak L'Observateur, wax itam ci jéye ji nga xam ne nag moom moo amoon ci clinique bu Madeleine, bébé bi nga xam ne faatu woon na fa, ba tax itam pédiatre bi, infirmière bi ñu tegoon yoon yoxo. Jamono yi nag jàppal ne daal nañ leen di bàyyi ñu ñibbi seen ak màkkaat. Mi ngi wax itam ci li nga xam ne moom moo di élection locale yi, jiixi jaaxi ci am liste yi nga xam ne itam daal nañ koy dàq. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di préfet yi lànkal nañ Yeewi li nga xam ne moom moo di cour d'appel, waaye mel ni mandataire national bi nag nee na du ca dal. Moom Déthié Fall daañu clamé mbir mi. Enquête ñëwaat itam ci tëjum yenn ci ay entreprise ak itam taxes yi nga xam ne nag daal nañ koy yokk. Ku mooywul lu ñeel wàllu industrie yi dina daal di sooxe. Waxaat na itam ci li nga xam ne moom moo di ubbiteeg yenn barab yi nga xam ne nag dañ fay faral di jaamu Yàlla ca diwaan bu Tiwaawan. Xalif général kullu Tijaan ñu ngi xaar li nga xam ne moom moo di ay kàddoom ni ki tey. Le Quotidien ñëwaat itam ci lépp lu ñeel wàllu xoxotal wala boog xupp mu ñeel nag université Assane Seck diwaan bu Ziguinchor. Lux mea sex, xam nga ne moom mooy devise bu université yi. Mu mel ni nag enseignant ya ñu ngay rek artu ngir rek yooyu la jafe-jafe ñu daal di ci génn. Le Soleil waxaat itam ci li nga xam ne moom moo di jongonte yi, mu mel ni maire yi fii ci réew bu Sénégal, lan moo tax ñu bëri bëgg samp seeni ay ndënd faat yi. Mu ñëwaat itam Libération wax ci jéey ji nga xam ne nag am na diwaan bu Médina. Mu mel ni nag nit ak coroom doon ngoro wante bu nga xam ne nag moom moo di Maguette Faye, bis bi nga xam ne toop da doon mariage, mu daal di fay dem ngir rek daal di ko fay jam ci 23 heures. Ginnaaw itam ki nga xam ne nag moom moo di Aliou Top janoona ak enquêteur ya, wax na li nga xam ne nag moom moo sabab jéya joojee. Mu Le Tribune ñëwaat itam ci ki nga xam ne moom moo di Talla Sylla, mbelengaan wi nga xam ne yàq na ko ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck. Mu mel ni nag li mu xamle moom moo di Idrissa Seck day tënxamlu kilifa ya nekk diwaan bu Touba ngir rek wut lu neex ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Moom Macky Sall la ñuy addu ba tey, waxaat itam dogal yi nga xam ne na mën na ko amal mu ñeel li nga xam ne wàllu location fii ci réew bu Sénégal. Boobaak léegi, Fatou, yaa ngi dégg ñenn ci askan wi di wax rek ne ku mooywul daañu fanaan biti. Les Échos ñëwaat itam ci compatriote bi nga xam ne nag sénégalais wi dund ca diwaan bu Suède daal di jam ñaar ci ay doomam ba noppi itam daal di leen tëmbal ca immeuble ba. Lan tax mu def lu ni mel, daañ ko gën a càmbar léegi léegi. Ñetti rapport yoo xamante ni day dëggal wàllu wérgu yaramu ki nga xam ne moom moo di Simon Kouka. Boobaak léegi yi nga dégg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool di sàkku ñu daal di koy bàyyi mu nooyi ngelaw lu féex. Ñu ñëwaat ci beneen yéenekaay, Laas, di addu ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa police. Jamono yi nag nee nañ basta, maanaam doy na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sol seen wàllu tenue yi. Mu mel ni nag Vox Populi ñëwaat itam ci Yewwi Askan Wi, jamono yi nag mi ngi amal kartam bu mujj ñeel Cour suprême. Mu ñëwaat itam Source A wax ci leneen, mu mel ni nag règne des papis, maanaam nag diwaan bu Linguère ñi nga xam ne nag ñoom ñoo samp seen nënd mu ñeel conseil départemental ba. Daanaka ñëpp ay mag lañ te ndaw ñi lañ bëgg ñu daal dëggal seen bopp, wane la ñu mën. Quotidien Témoin dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di wàllu finance. Sànq maa ngi koy junj, du ñàkk daañ ko gën a càmbar, mu ñeel li nga xam ne moom moo di loi des finances rectificative. Sud Quotidien ñëwaat itam ci leneen, maanaam liste parallèle yeeg liste yi ñu dàq ak yeneen yu ni xeetoo. Mu mel ni nag Bennoo jamono yi nag taxawul bu baax. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias, maanaam Record, wax itam ci mondial 2022, wàllu qualification yi ak itam barrage yi. Mu mel ni nag daañu xaar ñeenti match yu tàng ni ki tey. Mu mel ni Cameroun, Côte d'Ivoire, Nigéria, Burkina, Algérie, Burkina, Nigéria, Cap-Vert, Tunisie ak itam Zambie.
Algérie.
Stade yéenekaay li mu xëyee bokk na itam ci mondial 2022, Angleterre qualifié. Mu mel ni nag Italie mi ngi ci barrage yi, daañ ko gën a càmbar léegi léegi. Sunu làmb wax itam ci làmb yi nga xam ne moom lañ fas yéenee xaar ci weeru décembre. Làmb dina dekkiwaat. Siteu, Papa Sow, 5 fan ci weeru décembre. Boy Niang, Tapha Tine, 19 fan ci weeru décembre. Baye Mandione ak ki nga xam ne nag moom moo di Xoxantaan, 25 fan ci weeru décembre. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo làmb daañu gën a kontaan, Fati.
Bokk na ci ku ñu naan Malick Thiandoum, xam naa dinañu mën a indil ay leeral ci yeneen jataay. Merci beaucoup, Cheikh.
Merci, Fati.
On se retrouve tout à l'heure.
À Tout à l'heure.
Mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Incha Allah. Cheikh Diop la ñu àndaloon ci yéenekaay yeeg la ñu xëyee xeetu njëkk yi. Ci kanam dina ñëwaat faram fàcce. Chérif Malick, mu mel ni coowal local yi pënd ba wureegul. Yewwi Askan Wi dafa mel ni seen digg ak préfet yi, coow li ba léegi fayagul.
Soxna Faty, ni nga ko waxee noonu, fayagul, parce que ku ne xam na ni dañoo nekk ci jamonoy contentieux. Yewwi Askan Wi nag dañoo déposé woon seeni liste comme ni ko coalition yu bari defee ci élection yi jëm kon ci local yi nga xamante ñu ko jàpp 23 fan ci weeru janvier ci atum 2022. Biñ ko rejeté nag, ñoom ñi ngi dem fi nga xamante ni mooy cour d'appel yi. Am na ci ñoo xamante ni am nañ dëgg, ñi amul dëgg ñoom it dañuy dem ci juridiction supérieure, muy cour suprême, comme ku mel ni Moustapha Guirassy ni mu ko waxee, ndax il a été débouté aussi au niveau de la cour d'appel fi nga xamante ni kon mooy ca Tambacounda, étant donné que moom ma nga fële ca Kédougou. Loolu nag moom moo tax kon muy wéy. Donc am na ci préfet yoo xamante ñoom it la même chose, ñi ngi conteste, di def ay recours, muy loo xamante ni je pense que lu am solo la, parce que am état de droit mooy loolu, maanaam nit ki bu fekkente ne dafa am jafe-jafe lu mu mën a doon, yoon mi ngi fi ngir àttal ñëpp. Et je pense que loolu aussi, c'est le charme d'un état de droit ci démocratie, moo gën génn ci mbedd yi di sànni xeel ak yu ni mel. Donc justice aussi, comme ni ñu koy waxee, ñëpp lañ fi nekkal. Et je pense que bu fekkente ni les recours sont motivés, il y a pas de lieu, parce que li naan exception bi mooy xëy na ngay xañ nit ki mu participer ci élection, mais principe bi mooy ñu bàyyi ñëpp ñu participer ci élection, parce que loolu moom mooy aussi démocratie. Mais bi ci gën a doy waar, Faty, foofu dañ cey taxaw, mooy kaaw Cheikh Issa Sall. Waaw, moom Moom, voilà, moom mooy tête de liste majoritaire Benno Bokk Yaakaar ca ville bu Mbour.
Bennoo ca Mbour.
Ku ne xam na ni moom magistrat la, moom lañ ko xamee, nekkoon Cour des comptes, mais dañ ko détaché woon nag mu jiite fi ADL, muy agence de développement municipal bi nga xamante ni kon ci ministère des collectivités territoriales la bokk. Moom nag bi ñu ko fa détaché, après dem na fi ca APR. Ku xamul Cheikh Issa Sall, defoon na ci at mi passé juróon na fi coow, mooy affaire enregistrement yi mu fi defoon Ousmane Sonko. Ay xarit lan woon ay jamono, mais moom moo jëloon Ousmane Sonko ne da ko yóbbu ci Mansour Faye. Amoon nañ fi jafe-jafe ba Mansour Faye ne day divulguer li nga xamante ni moom mooy yooyee vidéo. Donc Cheikh Issa Sall moom la waa Benno Bokk Yaakaar daal di tabb mu nekk seen tête de liste fële ca Mbour. Am na koo xam ne nag benn citoyen Mbour waa la, ñu koy Pape Saliou Gueye. Moom mu nga dëkk ci quartier 11 novembre. Depuis le 4 novembre bi dafa saisiroon moom it ñi nga xamante ni moom mooy yoon ngir contester choix wu Cheikh Issa Sall, parce que dafa jàpp ni moom magistrat la, te magistrat déjà waroo politique, waroo aussi jiite liste, ndaxte tamit motivé na lettre bi nga xamante ni aussi moom la jébal ki nga xamante ni kon moom mooy kilifa yi, muy article 32 bi nga xamante ni ñu ngi ko voté ci atum 2016 portant statut des magistrats de la Cour des comptes, mais aussi ay article L 275 ba L 27 bi nga xamante ni kon moom mooy code électoral bi, parce que dafa jàpp ni faux et usage de faux da ci am, parce que magistrat lañ ko xamee. Mais ci liste Benno Bokk Yaakaar yi dañ ne Cheikh Issa Sall administrateur civil. Bon, Cheikh Issa Sall xëy na dina wax fan la nekkee administrateur civil, parce que li ñu ko xamee fii ci Sénégal mooy magistrat la, ñu détaché ko woon, après mu dem politique yi. Looloo tax nag moom sax mooy ga kii invité RFM matin tey, muy Serigne Saliou Guèye moom. Donc xam naa dina ci gën a leeral, parce que quand même lu sérieux la, loo xamante ni quand même bu dee ay kilifa la. Ku ne yow mënoo ne journaliste la na xamee Faty, mënoo dem di def leneen wala ngay mbubboo leneen loo xamante ni doo journaliste. Li ci mën a am aussi mooy affaire magistrat yi wax dégg nañ sax koo xamante ni jiite woon na fi UMS, muy Alioune Niane, moom it nekk fa la nga xamante ni kon mooy Cour des comptes, indi ci ay leeral. Mais boo xoolee aussi statut article 23 bi nga xamante ni mooy statut magistrat yi, foofu rek laa bëgg a ñëw, parce que aussi
Waaw, wax na mu gaaw rapidement, parce que dañu
détaché way pour leeral ko, parce que li mu wax moom, si on peut le citer, on peut considérer que moom démissionné na fi nga xamante ni mooy ca magistrature, parce que bu fekkente ni dañ la fa yóbbu 5 at yoo xamante ni ñëwaatoo ne dañ la war a réintégrer, on te considère comme démissionnaire. Ça, c'est l'article 23 bu statut des magistrats, moom moo ko leeral, Fatick.
Très bien, merci beaucoup. Juste Malick, ci diggante Yewwi ak préfet yi ba tey, ni ñu ko waxee, coow li dafa mel ni des na ba léegi.
Waaw, loolu dafay rek wane la vitalité de notre démocratie. Parce que am na lu nga xam ne bu amee rek, tey yoon dafay daal di taxaw. Ndax bu fekkee ni tey administration territoriale dafa jàpp ni ñoom def nañu seen liggéey, teg ko ci yoon, teg ko ci ay chartes yu leer, ñi nga xam ni ñoom la ñu rejeté seen candidature, jàpp ni teguwul ci yoon, ñoom it ñu daal di saisir beneen juridiction. Ñu désavouer administration territoriale. Léegi am na tuuti xëccoo bu ci am ci wàllu yoon. Maintenant, tout ce qu'il faut dire, c'est que tey lu ci mun ci am moo di ni droit rek moom moo am solo, il faut dire le droit.
Très bien.
Waaw, bu ñu waxee le droit rek, je pense que lépp dina jaar yoon. Candidature u Cheikh Issa, comme ni ko sa waay waxee léegi, Mën na indi jiixi jaaxa, parce que ki nga xam ne tey moom moo porté problème bi, muy Pape Moussa Saliou, dafa nekk un docteur en droit public.
Pape Saliou.
Donc xëy na dafa xool ni am na porox ndoll bu nga xam ne mën nañ fa jaar pour invalider candidature Cheikh Issa. Mais Cheikh Issa, c'est sûr que aussi ñoom xool nañu ba xam ne am nañu sañ-sañu def ko tête de liste, parce que 5 at mi ngi nii siégé wul te renouvelé wul. Donc ça veut dire que il n'est plus considéré comme magistrat.
On va y revenir,
En tout cas, de toute façon, ça va être une bataille juridique.
Voilà.
C'est pas la première fois ñu am magistrat bu nekk maire aussi. Mooy Amadou Lamine Dieng.
Très bien.
Te léegi mu jiite IPRES ci mag ña.
D'accord.
Moom it nekk juróon na fi coow loolu, tout comme le directeur de Dakar Dem Dikk, moom nekkul maire, moo aussi da doon politique. Mooy magistrat yi nga xamante ne dañuy politique. Les gens l'ont dénoncé. Soit il faut ñu leeral, ñu démissionner, wala ñu xool leen def, mais mënoo nekk aussi magistrat di ko mbubboo tey politique.
Très bien, merci beaucoup Chérif. Aywa, ñu jàll ci leneen, muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Aywa, ñu jéggalu ci élément boobule muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Tey moom dañu xaw a biddanti ba suñu tànku càmmoñ laal suuf, moo tax élément yi yu bëri xawta yemb, mais àddina noonu la nag, Malick. Léeg-léeg nga yeewu dara du dox, léeg-léeg nga yeewu également mu dox. C'est ça la vie, hein. On est désolé, chers téléspectateurs, dinañ ci ñëwaat amaana fii ak émission bi di jeex, mais kon mën nañoo jàll ci le 7h info. Ibou la ñuy àndal ci xibaar yi ci tënk.